Ay bi sama jëkkër dafa bëgg ko koy riijal, kuy toog ci kawam di ko riij, mais man munuma ko.
Nga ne?
Munuma ko.
Nga ne?
Munuma ko, maanaam man sama ndigg a jàng. Xawma loolu ci solution may damay toog dégg xar yi naan riij ak riij ak yow nga naan riij, mais man munuma riij.
Yow toog ci kaw ci kaw awra di yëngal sa ndigg bi, di salañ salañu, di def, di daanu rab, di def yu kenn xamul, yow loolu nga mënul.
Munuma ko, billaay munuma ko, may bis.
Sa jëkkër dundul de.
Ah, dama koy def nag, wax dëgg fa Yàlla.
Non, riij bi nag, ah ma chérie, toog noonu war a riij sa ndigg, war a riiju, sa mbagg di riiju moom, wala sa bopp di riiju moom, ban intérêt la am?
Genre ma wax la comme maanaam riij dans le vrai sens du mot, riij laa dul def, maanaam dinaa toog ci kaw, dinaa yee ko wàcc, affaire bi dina toog, dinaa yee ko wàcc.
Ah.
Mais genre yëngal, maanaam xam nga.
Ma chérie, dégg naa la de. Yow tëb dal, dem gauche, dem droite, loolu mën nga ko, mais rotation bi ci boppam nga mënul. 360 bi yow moom nga mënul. Eh yow may bés si ngay waxal nag, ma chérie, damaa dégg nag kaw la rek, eh damay dégg.
May bis looloo sama problème.
Leneen loo ma wax dégguma ko, kaw la rek, foo ne bërët xam naa fi nga jëm, luy loolu yow.
Yii. Yaa ma comprendre nag, xam nga toog beeg jóg beeg toog ñëpp mën nañ ko, loolu c'est facile. Mais genre riij bi, tournée bi, rotation boobu mu tudd mooy sama.
360 bi moo la të.
Merci.
Te pourtant ma chérie nag, tëbaka dal bi, dem gauche, dem droite, loolu yëpp neex na, mais bu gën a neex mooy riij boobu noonu, ay ya yaa.
Wallaay riij boobu.
Yàlla boo ko riij rek ba sa ndigg. Booy riij bëggëj, booy riij bëggëj si sa kaw jëkkër, déjà boo toogee ci awra bi, ça dépend ci position.
Si, maanaam si tànk yi nga def ko si ginnaaw, oom yi nekk ci kanam noonu.
Très bien, très bien ma chérie. Boo defee say tànk crapaud ba pare, sa tànk mbott yi nii, boo paree ma chérie, gis nga sa ñaari loxo yi, bu dee da nga jàkkaarloog sa jëkkër, sa ñaari loxo yi nii moom ngay teg nii ci nëq bi noonu.
Ok.
Ci nëq bi, bu dee da nga njool comme man, ci dënn bi, ci dënn, sa dënnu jëkkër moom ngay teg. Mais toog bi doo ñëw rek toog faax, toog nii comme man ni ma toogee nii rek nga bàyyee ko, déedéet. Riij awra du noonu. Boo toogee da ngay toog, mais si lal bi ngay appuyé wu. Je sais pas, sa tànk yi ni nga ko kiiwee, ni nga ko tànk mbottiwee noonu, noonu ngay appuyer. Boo tegee appuyer, appui avant si sa jëkkër nii, après nag macha Allah, xam nga sa ndigg li par force, boo position boobu day damm sa ndigg li par force. Boo defee nii, xam nga après nii ngay mujj def, gis nga nii ngay mujj def par force, position bi nii lay mel par force.
Ok.
Boo courbé nii nag ma chérie, ci ngay nag macha Allah, gis nga di yëngal sa ndigg bi, tu vois. Nii ngay yëngalee sa ndigg bi, mais ba tey toogoo ci awra bi de, ba tey toogoo, awra bi dugg na, yaa ngi riij sa ndigg li nii rek, soxlawul sax benn effort.
Ok.
Benn effort. Boo defee nii sa ndigg bi, nee naa par force position bi, boo defee sa tànk yi nii, tànk mbott yi, teg sa ñaari loxo yi, soit bu fekkee da nga gàtt nga teg ko ci sa biir, biiru kii bi, mais biir bi après bu yàggee moom day sonn, mais boo ko tegee ci nëq bi foofu ça va, nëq bee gën dëgër biir bi. Fekkee da nga njool, da ngay jël sa ñaari loxo yi nga teg ko sa dënn, ci sa dënn jëkkër ji. Ay Yàlla bu dënn bi mooy loolu, nga teg ko ci sa dënn jëkkër ji noonu, nga appuyer rek, nga xaw a jug tuuti rek, awra baa ngi ci biir rek, nga commencé di riij ma chérie.
Merci.